Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.
Je vends une Mercedes 2016 automatique complète. Kilométrage 67, carburant essence, Mercedes classe E, 6 cylindres full option. Caméra recul, toit ouvrant, intérieur cuir, moteur sans problème, année 2016. Si vous souhaitez avoir des informations ou contacter, téléphone 77 484 87 98, 484 87 98.
Bëgg naa xam kañ nga commencé nekk microcentral, pendant année ban la?
Ah, microcentral, attention. Mënuma juger sama bopp parce que. Mais man li ma la wax léegi, sama passage. À bas âge. Sénégalais yi may déglu te fekke ko, xam nañ ne du ma fen. Fenuma. À bas âge la ma Yàlla jox.
Ndeysaan.
May taxaw ci géew yi di wax.
Ndeysaan.
Du man. Su ma sañoon du ma ko def, c'est un don de Dieu.
Don la.
Boobu bu ñu mësaan am manifestation, man rek maay ñëw taxaw.
Ndeysaan.
Pourtant ñiy bëre dàqu ñu ma bëre.
Dàquñu laa bëre.
Mais Yàlla daf ma ne micro bi rek. Amul benn bër buy takk ngemb fii boo ne. Boo ko nee Ipo Ngari, mu ne ah, boo laalee tànk yi musiba dal la. Wala boo bëreeg moom nangam.
Ndeysaan.
Jarul sax ma ci takk sama bopp. Donc dañ ma ci fekk. Comprendre? Mag ñi fi nekkoon. Bu ñu mësaan di absenté sax, dañ naan dem leen seeti diw Ipo Ngari, mu ñëw yor ko. Kon yàgg naa ko yor. Di ko yor ci mbapat yi, di ànd ak ñoom Lamine Diack, ñoom Clédor Sène ministre, ñoom Alioune Badara Paye, ñooñ laa daan àndal fii ci Ndakaaru. Yokk seen popularité, ñoom tamit ñu tegoon ma sama place. Lu ñu mës a xewlee, man maa yor micro bi. Boobu temps yàgg na. Kenn fekkuma ci woon. Moo tax ma ne la affaire bi commercial la.
Commercial la.
Mais bi mu doxee, ñëpp ñëw nañu. Bëgg a nekk Ipo Ngari, bëgg a nekk kii, mais yooyu yëpp man yëgaluma ko suma yaram.
Yëgaloo ko sa yaram.
Parce que li ñu doon, li ma doon, ku ko bëgg a doon. Ah, dama lay bàyyi rek nga jéem a doon.
Nga jéem doon ba xam.
Waaw.
Dama bëgg a ñëw sa diggante ak Ibou Ndiaye Ñoxo Baay.
Waaw.
Déggoo bi am seen diggante yéen ñaar ak boole bi nga xam te yéen a ngi koy ànd depuis boobu ba léegi, déggoo boobu lan la ak lan moo ko def si yéen?
Ba ñu déggoo, ñoxo fekkuma ci micro bi. Dañ nekk xale. Ñoxo mag moo ma mag, mage na ma 6 ans. Au moins quoi. Yàlla na ko Yàlla may mu gën a gudd fan.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Dañ nekk xale, ñoxo nekk ndaanaan, man tamit ma am fu ma féete. Xam nga booy ànd ak borom tur, boole kook nga amoon tuuti tur. Sa tur day yokku.
Day yokku, waaw.
May ànd ak Mbaye Guèye, ñëpp faama nag.
Ndeysaan.
Foo gis Mbaye Guèye, man ngay gis. Fu mu dem ci Sénégal, man lay àndal. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boobu ay Tafa Gueye di ay booy xale yu ndaw lañu.
Xale yu ndaw lañ.
Tafa Gueye dafa gimmi rek. Ñoom ñëpp, ay Abdou Gueye ak ñu famille Mbaye Gueye.
Ñëpp ñëw.
Dañoo gimmi rek gis ma seen biir kër.
Ndeysaan.
Ñu màggandoo ak ñoom, man maay seen lépp.
Yaay seen
seen mag. Xaj na nag jamono moo mel noonu.
Jamono mooy doxee.
Waaw, moo tax xaalis baaxul. Da ngay fàtte say mbokk Waaw, mais man du ma fàtte.
Da ngay fàtte seen mbokk.
Donc ñoxo baay jël ma def ma frère. Xam nga yan année la woon? Les années 70, 71.
70, 71.
Boobu demaguma sax armée.
Ndeysaan.
En 76 mu tudde ma doom. Est-ce que boobu ñu ngi woon ci micro bi?
76.
Dama lay laaj, est-ce que boobu gisoon nga ñoxo ci, xamoon nga ñoxo?
Déedéet, boobu juddooguma sax man mii kay.
Ah.
Boobu sax juddooguma.
Déedéet, xam nga kon ci làmb ji nga ko xamee.
Waaw.
Ñun nag année yooyu xamante nañu. Di duggante di génn. Ñoxo da daan bàyyi këram sax ñëw suma kër fanaan fa.
Ndeysaan.
Ay yoonu yoonu yoon. Mu tudde ma doom, mais nag moom tamit il a un don. Comprendre nga?
Waaw.
Ah, mais léegi suñu duo Buñ toogoon di waxtaan fii, dañuy déggoo parce que dañoo yàgg toog di wax.
Di wax, waaw.
Yàgg a toog fekkee.
Fekkee.
Donc pour nga fekkee nettali. Bu sa xel lëndëmul.
Waaw.
Dafa lay dal di yomb.
Day yomb.
Waaw, loolu la.
Ndax Ndax làmb ji des fois da ngeen ci jànkonte ay jafe-jafe wala ay coono?
Loolu mooy duo bi. Ah, xanaa amateur bi fay xaalisam sax ay coono lay jànkonteel. Sama ki nekk ci géew bi.
Ki nekk ci géew bi.
15h30 ba 20h.
Ba 20 heures, 21 heures, waaw.
Coono la rek. Bëgg-bëgg la bu ànd ak coono. Am na nag ñi ciy jariñu.
Ñi ciy jariñu.
Waaw. Lu waay di torox. Nit a cay tedd.
Am na ku cay tedd.
Donc ñun suñu objectif moo doon jàppale xale yi.
Jàppale xale yi.
Développer lamb. Du promoteur mooy développer lamb de.
Ah. Du promoteur bi.
Déedéet. Promoteur day engagé rek.
Day engagé.
Mën nga engagé perte. Yow ci développeur yi nga bokk, keneen noonu, keneen noonu.
Ndeysaan.
Dañu jàpp ba làmb développé, nekk gagne-pain pour les autres. Mais on est fier doomu Double Less. Bu amee dara ci làmb, mais man la ko amal. Ah. Doomu keneen ak doomu keneen ak doomu keneen, man lañ ko amal.
Yow lañ ko amal.
Parce que mag seen papa la woon. Mag Double Less la woon.
Ak Double Less la woon.
Mag Boy Bambara la woon. Mag Mbaye Gueye la woon. Mag ñoom ñëpp la woon. Mag Birahim Ndiaye, mag Biita Ndiaye, dafa bari.
Bari woon na.
Tubaabu joor. Waaw, mais ñooñ tamit dañ jaroon àndal.
Dañ jaroon àndal.
Lu tax? Parce que bokk. Bokk li nga yor ko gën. Boo bokkee ak Macky Sall ndeeg bàyyi te du bokk ak yow poosam. Mook daraayam.
Amul sens.
Mbër yooyu nga daan gis ñu may leen xaalis ñu tourné, ana Ipongaadi, ana Ismaïla. Fay, yàlla na ko Yàlla bal te yërëm.
Ndeysaan, amin.
Jox ñu lépp. Loolu dafa amati léegi.
Ndeysaan.
Ah.
Waaw, ndax des fois di ngeen engagé promoteur, làmb am ñu pare doo leen ko gis?
Ah, loolu ku koy wax, wax bu ñaaw rek ngay wax. Promoteur yi dañu yërëm sax. Xaj na kay lan ñuy jox. Nit du xeeb dara quoi. Waaw, parce que looy xeeb rek am na ñu ko bëggoon a am.
Ñu ko bëggoon am te amuñu ko, waaw.
te Donc ak ku fay wut dara nag. Comprendre man làmb xaalis yóbbu ma fa.
Yóbbu la fa.
Dama nekk xale di randang randang randang, yóbbaale woon naa ci sax ay géer fii ñuy mbalax ci. Donc.
Virus bi la daal.
Wa et puis ba ma ciy dugg, booba boo joxee 750. Ah. Mais di nga am kuy. Xar mu ngand ngay am. Pël pël.
Ndeysaan.
Xam nga loolu yàgg na.
Waaw, yàgg na trop.
Ba ma cay dugg, booba dërëm. Da ngay dem ne wecci ma.
Ndeysaan.
5 francs ñu wecci la ko. 5 1 franc muy ñaata? 5 francs. Dërëm nga ciy jaay, di ci jaay, di ci lekk. Léegi loolu amatul.
Amatul.
Ba ma cay dugg boobu kenn tiitul. Boobu kër yaa ngi ne yàmbalang, mag ñi ñoo sàgganoon rek. Ñu ci bari na kon pàkk yi yëpp dool ñoo koy moom.
Yéen a koy moom.
Mais xel mu dal moo fi nekkoon. ak ngor.
Moo fi nekkoon.
Donc loolu lañ ci duggee. Ànd ceeg ay champion ba léegi. Donc man, buñ ma joxee, Baax na.
Baax na.
Ndax boo ma joxul it amateur la. Buñ ma joxee baax na. Te ku may jox Yàlla ngay yokku. Mais ku ma joxul du ma toog fii di la xarab quoi.
Dëgg la.
Dama lay bàyyi rek xam ne yow doo nit.
Sa xel tollu foofu waaw.
Waaw, parce que li ngay dajale yëpp.
Promoteur yi
Ah.
Promoteur yi, kan moo si gën a tàlli?
Loolu nag du ma ko mën a répondre.
Micro bi, waaw.
Parce que koo ne moo gën a tàlli. Ka banku dal lay daal di mere.
Te bëggoo ku la mere, père.
Déedéet, waaw, yow tamit xam nga tàlli nga wax. Guddi du ñëppay tàlli.
Waaw.
Am na ñoo xam dañuy banku, donc loolu mënul ñàkk ci groupe quoi.
Dégg naa dëgg, père.
Waaw.
Xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.